TV, ñu ngi leen nuyu baax a baax, ziara leen, am mbégte saa su ne dañ koy defee di waxtaanee yenn saa yi li nga xam ne moo la nekk actualité bi. Moom am mbégte encore une fois ñëwaat fii ci biir Wakam, dugg les coins et les recoins justement pour waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk askan bi ci tolluwaay réew mi, rawatina li nga xam ne moo daal di nekk ay révélation yi Madiambal Diagne def ci ñeel la candidature de Macky Sall, soutien bi nga xamante ne peut-être Sénégal war na ko mën a jëmmal, waaye tamit son éventuel retour fii ci réew mi. Moom lañ fi di waxtaanee ak nit ñi, waat waxtaan ak li nga xam ne moo daal xew ci biir parti Pastef bi nga xam ne képp ku taxaw ni da ngaa fâché Diomaye, ñu jàpp la, retiré la. Alors lii nekk ay ñaar ponk, incha Allah tey mun nañ fa sa dem waxtaanee ko ak ñi nga xamante ni moo di askan bi. Bu ngeen bëggee xam itam li nga xamante ni si moom la yéen Sénégal yi xalaat ci boobu lépp mbir, àndi la ñun rek, su ko defee ñu dékk leen micro, waxtaanee ci mbir mi. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Alors ñu ñëwoon tey ci marché bi justement, fekk la fi di la laaj sa xalaat ci li nga xam ne moo di actualité bi. Actuellement ñu gis journaliste Madiambal Diagne di xam le ni ci wàllu organisation des Nations Unies nga ne Macky Sall actuellement daf koo bëgg a jël. Muy xam ne le président Diomaye daal dinay sekk waxtaan ak président bu Gambie ak ki fi nekkoon ci ajam président bu Guinée ngir jàppale Macky Sall ci ONU. Alors nag mu xam ne ni Macky ñu ngi koy xaaral di Dakar ci ay fan yu néew dina fi. Est-ce que yéen pare ngeen pour accueillir l'ex président du Sénégal Macky Sall?
Waaw, ñoo ngi lay ziar soxna si, di rafetlu seen taxawaay bu baax a baax, di wax ne foofu nga laaj rek, ñun moom wax dëgg Yàlla Macky pare wuñ pour xaar ko ci dara, nekkuñu maanaam di ko tertu ci dara, te bu ñëwee it wax dëgg Yàlla du yàqal, du ñu yàqal suñu liggéey dara, xaaruñu ko it. Bu ko neexee it na ñëw nag, réew mi réewam la, ndax fi la dëkk te jot na fee def bu dee dara it ci réew mi. Bu ko neexee mën naa ñëw ci réew mi, waaye ñun moom xaaruñ ko ci dara. Waaw, ñun moom, ñun wax dëgg Yàlla Sonko la ñuy topp, ñun xaaruñu ko ci dara, Sonko rek la ñuy topp ñun.
Mais yaakaar ngeen quand même le président Diomaye dina ko accueillir?
Waaw, bu ko neexee na ko accueillir, waaye ñun parce que ñun dañoo boole Macky ak Diomaye yëpp tegee ko ne, moo tax ñun daanaka diggante boobu suñoo nekku ci diggante boobu, ñoom ñoo xam lu ñu neex nañ ko def, ñun xaaruñu, séentuwuñu, tertuwuñu, suñ yoon nekkul ci diggante boobu. Ñun daal dañoo focus, fi ñu focus mooy kan? Mooy Sonko, point.
Pastef temps yi yëngu na, ñu ngi jàpp ay nit di leen retiré ci groupe yi, di wax démb gis nañ sax directeur général bu FONGIP di wax ni moom amul leen loo nga xamante ni si war na ko defal Ousmane Sonko, ndax lépp lu mu waroon def def na ko. Temps yi jaxasoo gi am biir Pastef, noo ko gisee?
Waaw, li jaxasoo parce que lu xumb rek dana am lu ne ci biir, am luy defar, am luy yàq, mais daal ñun moom, ñun daal focus nañ rek, ñun daal ñu ngi ci suñu yoon. Directeur FONGIP lu mu teg ak lu muy def ak waaw, loolu moom la concerné, mais ñun daal li ñu concerné mooy ñun Sonko moo ñu concerné, jeex na, point. Waaw, ñun daal ñu ngi ci Sonko, ñu ngi ci Sonko, xool moom rek la ñuy topp.
Fu ngeen toll ci njaayam carte ak bracelet yi?
Waaw, ñu ngi ci ko bu baax a baax a baax. Ñun suñu carte mu ngi nii, ñun moom pare nañ ba suñu carte jënd nañ ko, loolu desul lu maanaam xaar bés bu rafet rek. Ñun bés bu rafet rek la ñuy xaar. Ah waaw, ñun daal li ñuy xaar mooy suñu carte jënd nañ ko, toog xaar bés bu rafet ñu dem defali Sonko li mu bëgg. Mu ngi nii.
Jënd nga sa carte ba?
Yàgg na, waaw. Tey soññ it yeneen ñi nga xam ne ñëpp Sonko la ñuy topp, ñu dem wuti carte, parce que liñ bëgg ci réew mi, liñ ci am yaakaar, suñu gis-gis lépp Sonko lañ ko gis, ci Sonko la ñuy topp. Li ci des nag mooy ñu nag moom ba 2029, lu mu laaj ñu jox ko ko. Bu ñu demee ba 2029 ñu gunge ko. Xam ne it réew nag boo dikkee ne da nga koy defar it, mënoo ñëw ne da nga koy defar rek mu neex loola it dara, dañ koy topp rek ànd ak moom ndànk-ndànk ba ñuy amee lañ bëgg.
Alors 2 at yi Sonko def primature, lu mu fi def?
Lu bari na, bari na ci li ma ci xam ak li ma ci xamut, parce que boo xoolee li mu renégocier ci mu dellusiwaat ci réew mi, te Sonko yorutoon décret, moom yorutoon benn big bi, yoru ci dara, Diomaye yor bigam, li ko ci neex ak li
Lan la war a négocier mu ñëw ci réew mi? Lan la def ci lu dëgg pétrole bi?
Wàllu gaz bi, zircon bi, lépp mu ngi ci, lépp yoo xam ne que ni Macky Sall joxoon na ko tubaab bi rek nekk na ci ba xëy jógee fi. Loolu moom xam nañ ko ci moom. Waaw, te it nekk na ci ne maanaam gëmu tubaab bi, lim gëm xam nañ ne donte dana métti nag, balaa mu ciy teg loxo dana métti lool ci réew mi. Lim métti, lim gëm, balaa mu ciy teg loxo dana métti lool, waaye bés bu ci tegee loxo, même bu neexul ci ñun, neex dana neex ci suñuy sët, neex ci suñuy doom. Waaw, loolu moom, loolu daal am na. Lim def moom bari na, mënumaa toog fii di ko lim sax.
Lu mu def ci njàng mi?
Lim def ci njàng mi, bi mu ci toogee, loolu Diomaye moo yor décret ba tey, wax naa la ko.
Loolu borom décret moo ci li ngay wax ni borom décret moo koy def. Lam ci mënoon mooy waxtaan naa ak ñoom, maanaam defoon na ñoom ak waxtaan ba xëy ñu teg ñu trouver consensus. Mais nag après moom nekkatul premier ministre, la ci des moom doonatul moom. La ca des ña ca état continuité la, ñoo xam ña fa des nan la ñuy mujjee seen i affaire. Moom waxoon na ak ñoom ba grève bi nga fi gisoon nag lépp dal na. La ca des nag moom te la tax gars yi daloon ko, étudiants yi seen i mbir du caaxaan, la tax ñu dal ko déggoon nañ lépp daal seen xel. Léegi nag Sonko mëntu yeggali loola, la ca des ki fi des moo koy yeggali.
Alors Thierno, maa ngi lay nuyu di la ziar, man mbégte fas yéene si ak yow waxtaan.
Aji, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar bu baax baax, di nuyu waa Live Sénégal gépp, am ci yéen mbégte bu baax a baax. Vraiment ñëpp dañ leen war a mën a soutenir parce que fi ngeen féete réew mi la daal. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen béggee ñëpp ak képp ku far ci yéen ak képp ku leen di suivre tamit.
Merci beaucoup Thierno. Encore une fois moo fekkaat la fi justement ñu bëgg ñu waxtaanee actualité bi, waxtaanee li nga xam ne moom moo nekk ay kàddu yu lu doyen di Madiambal Diagne, nekk journaliste yi yëkkati ko jëmale ko ci candidature Macky Sall ONU, ba waxee sax am na benn audience bu am diggante le président bu Gambie ak l'ex président bu Guinée di Embalo, waaye tamit annoncé ni Macky Sall ñu ngi koy xaarandi fii ci Dakar. Alors information mel noonu, ban approche nga ciy def justement?
Am mbégte bu baax a baax, di santaat Yàlla, di gën a fier sama bopp encore, di fier bu baax si Madiambal Diagne, parce que jàpp naa ne vidéo bi ma defoon boog li ma defoon ci Madiambal Diagne, ne Madiambal Diagne dawul, dafa jambi te bu ñëwee dafay sap sap, may ki ko njëkk a def. Te xam naa ne la ma waxoon it looloo am, ndax actuellement tey Sénégalais yëpp ñu ngi am information bu bëri bëri si Madiambal Diagne. Te Madiambal ba mu dalee wax ba léegi amul kenn koo xamante ne dindi na, te day sotti ay tur wax, mais amul ñi mu wax ñëpp amul kenn koo xamante ne dindi na tuuma. Waaw, ça veut dire que nit mu ki dindul tuuma, xam na ne la fa nekk am na, parce que nee na ku ci wax ma génnee preuve bu gën a leer, ma teg li ñu bind wala signature wala lu mu mënta noonu rek daal dinaa ko teg si table bi Sénégalais yëpp gis. Journaliste bu mel noonu dañ ko war a respecté, dañ ko war a fonk. Bon, man fi may xaar tey ku mel ni son excellence président Bassirou Diomaye Faye, ñu mel ni boo leen amee sa réew te ñu tax ñu jëlee leen ci seen réew ci injustice, dara du su dul dëgg ci naf su benn nit. Bu demee ba toll fi tey, président Diomaye moo war a taxaw tey jàppale leen ñu ñibbi soit seen réew. Au moins information bu ñu mën a am ñu koy mën a wax, président Diomaye di mën a xam, parce que bu fekkente ne am nga journaliste yu xarañ ñoo xamante ne ñu ngi am ay information, ñu fexe ba génn réew mi, sori réew mi dem. Bon, d'une part am na foo xamante ne amul importance, baaxul. Loolu président Diomaye daf ci war a profité tàllal ñëpp loxo, ñi nga xamante ne sax non seulement dañ leen jàpp tëj leen, def leen non-lieu te defuñu woon dara, politique rek la Ousmane Sonko téye woon, wala ku am base mu téye la. Moom mu wane leen ne man maay président de la République, ndeke la ma waajale doon def loo loolu amul. Ndeke xool naa ba xool ba xam moom mooy kii ma bëggul, moom mooy kii pare pour jàppale Sénégal, mooy kii doon faxas Sénégal. Waaye man Diomaye day yeewu naa, donc je vous tends la main. Ñii ñu jàpp, ñoom Lat Diop, ñoom Farba Ngom, gars yi ñu defaloon ñoom, ñu jox leen seen non-lieu, mu xam ne ñi ay Sénégal leen, mu jëm leen tàllal loxo, mu liggéey ak ñoom, mu amaat beneen xar-xaru kanam Sénégal. Peut-être loolu jàpp naa ne war na mën a loolu nag pouvoir président de la République la, moo njabooti ñëpp. Lu atam néew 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 néew, Yàlla moo ko def muy kilifa. Kon donc il doit tànn ñëpp loxo ñu ñëw jàppale réew mi, parce que tey actuellement laa fi mu toog instant actuellement nii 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 nii, bépp mu jëlee Ousmane Sonko primature lay xam ne moom il est le président de la République. Bi mu changé lay xam ne il est le président. Mais doomu dama koy conseillé, doomu jiit la yi fa nekk te président Sonko indi leen fa, nga leen dàq ñu dem, mu xool ñi nga xamante ne pare nañ pour jàppale ko, pare nañ pour bëgg réew mi, mu teg leen wetam, moo ëpp solo. Bu ko defulee lu mu liggéey ñee danañ ko yàq, te buñ ko yàqee dañu dem dooleel seen parti. Comme àndatuñu, na puus ñële, mu jël ay nitam yi nga xam ne ñoo ko fidèle, ñu bokk ànd dem. Te jàpp naa ne ñooñu bu ñu koy jàppalee dina réussir. Li si des pour deuxième mandat loolu newul ci loxoom, newul ci loxo keneen, kooku ci loxo sénégalais ne waaw.
Alors ci candidature Macky Sall ONU, est-ce que justement jàpp nga ni le président, c'est pas trop tard pour mu soutenir ko? En plus bu ñëwee Sénégal dina ko ñëw teertu.
Waaw, xam nga mooy li ma wax, président bi ak lu mu mën a doon nit la. Diomaye du Yàlla, du yonent, du xubu, du wala yu nit la, nit buy juum ak nit bu dul juum. Sama grand frère woykat bi na ko Youssou Ndour, kilifa dina juum, ndaw dina juum, ku Yàlla buur rek moo dul juum. Loolu woy bu ba lu ñu war a mën a bàyyi xel la. Président Diomaye bi mu ko war a def peut-être yàgg na, waaye amaana Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala mu ngi doog a yeewu, mu ngi doog a xalaat, mu ngi doog a jàngat, mu ngi doog a ubbiwaat xelam, xam ne li mu doon Mu lii cëram la, moo ko war a def. Boo xoolee man loolu am na émission yu bëri yoo xamante ne wax naa ko, nee naa Macky Sall bëri ko ci mbartalam, puus mu dem, puusul mu dem. Kon jàpp bokk si ñi koy puus nga am sax moom mooy l'essentiel. Comme nag Yàlla yee na ko ba commencé na ko, mu ngi koy def te tollooguñ fay, liñ ko mën a tolérer ñun dinañ ko tolérer, quel que soit fa liñ ko mën a tolérer si loolu dinañ ko tolérer. Xam naa ne luy gars yi di wax rek, bu ko deful woon mu ñaaw, waaye comme dem na ba am intention boobu rek, dañ naan courage boobu moom Yàlla na ko si Yàlla jàppale, waaw.
Pare nga pour ñëw teertu Macky Sall?
Bi ma ko paree du tey. Macky Sall saa su ne man dama takk su may dàll pour pare teeru ji ko, bu fu mu laaj lu mu laaj dañ ko def. Waaw, Macky Sall kooku sénégalais yëpp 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 à l'unanimité, bàyyiwuma kenn, sénégalais ñoo war a dem taxaw teeru ko, parce que ku mel ni Macky Sall bu la ko Yàlla joxee ci réew, da nga war a xam ni la suñu borom jox moom mooy lan. Waaw, loolu saa gi waxuñu pour li neex Macky, non, dañ wax dëgg te Yàlla rek tax. Macky Sall Yàlla moo ñu ko baaxeel, indi ñu koo xamante ne vraiment lu ñu mësul woon xalaat, lu ñu mësul woon yaakaar ku mel ni dina am Afrique, Yàlla indi ñu ko. Kon donc ñun kooku war ñu ko négliger. À part maa ngi nuyu wàlla tamit sama xarit Abdou Mbow, di nuyu wàlla tamit Badara Gadiaga ak suma sœur Aïssata Sall, sama gaynde yooyu maa ngi leen nuyu baax baax, particulièrement di nuyu suma grand frère Farba Ngom. Farba maa ngi koy nuyu moom it, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal salaam. Kenn du Farba, kenn du Farba. Farba ku bëgg Sénégal la, Farba ku baax la, Farba ku dal la, Farba ku tayal ba, Farba kilifa la, waaw.
Voilà, on termine quand même, mais bëgg naa nga ñëw ci Pastef actuellement, li fi xew, jaxasoo gi, xiiroo beeg ŋaay bi, di retirer ay nit yu groupe, ku jóge fële nit Diomaye laa bokk nga retiré ko, waa kër Diomaye toog fële ñu ñoom ils ne sont pas redevables envers Sonko, Sonko deful leen dara, xeex nan ba noppi, Diomaye lañ bëgg. Naka nga gisee li xew biir Pastef actuellement?
Waaw, man xam nga dama naan tey su may wax Pastef, Diomaye Faye mooy Pastef, Diomaye moo incarne Pastef, boole ci moo xam coalition président Diomaye. Ñee comme beru nañ tey ay njagalañ rek, comme ñu ngi kerte seen carte njaga yi daal ñu ngi koy jaay rek, ñoom nañ téene daal ay njagalañ, loolu moom mooy l'essentiel. Comme si ay njagalañ nañ doon dooni njaga rek. Waaw, non, ay njagalañ rek, junj doy na borom xel, junj doy na borom xel, ay njagalañ rek loolu laa wax.
Ay njaga?
Non, ay njaga mooy li ma la junj borom doy na borom xel, moom ay carte njaga la ñuy jaay kay, nañ doon njaga rek, junj doy na borom xel, fa laa yem. Bu dee Pastef dëgg, Bassirou Diomaye Faye moo koy incarné. Bassirou Diomaye Faye mooy incarné Pastef, ak li baax ci Pastef ci Bassirou Diomaye Faye la ne la muy amaati moom la. Ànduma ak Bassirou, faruma Bassirou, bu fa doon jot du ma votal Bassirou, waaye wax mbaaxu Bassirou mënta yàq dara suma mbaax, parce que tey bu ko Yàlla jiitalee nga nekk mu wala muy dawal gaal, nga dugg si gaal gi, mun na Yàlla ëmb bi teer, neel Yàlla na gaal gi teer. Tey Bassirou bu réussir, jàpp naa ne Sénégal yëpp réussir, bu échecgee Sénégal yëpp échec. Kon donc même bu dee faruñu moom, war nañ ko mën a jéem a ñaanal, yéene ko jàmm, mu àggali mandaam, Sénégal gis si boppam. Kii di ñëwaat nag kooku suñu borom, man nag du suma leader, foruma moom ba élection ñëwoon tey du ma ko votel, su ma ko mënoon combattre politiquement dinaa combattre politiquement, waaye ku am tawxiid laa, ko gëm Yàlla laa. Xam naa ne Bassirou par respect dañ ko war a jox respect, dañ ko war a ormal, dañ ko war a encourager. Mooy li ma la wax rek, ñun ay sénégalais lañ, Sénégal lañ gëm. Non seulement dafa am lenn lu mu donn ci Macky Sall, mooy tey ak yar ak teggin gi mu donn ci Macky Sall. Man su may am lu ma koy nawee, loolu laa koy nawee, waaw.
Fay naa la soxna si, delloo la ziar bi.
Alors mu bëggoon rek ñu waxtaanee tolluwaayu réew mi justement. Temps ñu dégg ñu ni Macky Sall actuellement day yuutu li nga xam ne moo nekk siège des Nations Unies, waaye ci loolu tam daa bëgg a ñëw Sénégal. Est-ce que actuellement pare ngeen pour teeruwaat ko ci réew mi, ndax jàpp ngeen le président aussi dina ko teeru?
Waaw, sant Yàlla rek ci loolu. Concernant Macky Sall ñëwaat Sénégal ak ñàkk a ñëw moom, loolu j'espère que loolu politiciens yi la concerne, loolu amul solo. Réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñu fàttali démb rek, ñu xool li tey. Côté Nations Unies bi tamit Sénégal la comme ñun, ndax bu fa teewee j'espère que Sénégalais bi la ñuy wax, du ñu wax Macky Sall bu Congo wala Burkina, Macky Sall bu Sénégal la ñuy wax. Loolu moom lu fa Yàlla def ñu xam ne loolu Yàlla dugal, Yàlla nga fa Yàlla may lu mu bëgg, oui.
Bëgg ngeen itam, pare ngeen pour mu ñëwaat ci réew mi?
Non, pour mu ñëwaat ci réew mi, réew mi réewam la, réew moom dëkkam la, carte d'identité Sénégal la yor. Bu fi ñëwee daf fee war a ñëw, bu génnee dem feneen tam dafa war a dem comme citoyen sénégalais bi rek. Citoyen sénégalais lu mu def noonu. Oui.
Alors li nga xam ne actuellement mu ngi xew ci réew mi, surtout ak parti Pastef, mbiicoo mbaale bi ak le président, képp ku jóge fële ni ba far Diomaye ñu retiré ci groupe bi wala sax ñu nekk réseau di la lynché, et taxawaay bi nga xamante ne xëy na ñenn ñi am nañ ko ci biir parti bi, noo ko gisee?
Waaw, loolu moom man moom liy indi féewaloo rek moom laa rafetluwul. Man dëgg man moom ci jàmm laay dox, ndax ci turu récépissé laa nekk. Kon xam ne lii boole rek laa bëgg. Su ma sañoon daal waa Pastef ak waa Diomaye ak keneen ci bokk yëpp, ñoom ñëpp ñu nekk benn to xam ne réew mi moo ñu ñor, ndax bañ leen di wotal Li ñuy jaayoon mooy defar réew mi. Ñun lii defar réew mi rek lañ ànd, ñun bokk, man bokk, man mi toog, oui.
Alors actuellement jàpp ngeen ndax réew mi dox ci diirum 2 at yi nga xam ni régime Pastef def nañ ko ci boppam réew mi?
Ah, réew mi nag pour le moment ñoom, comme niñ ko waxee rek, dañoo fekk réew mi fu métti. Ma ne leen fekk 2 ans yi réew mi dana dox moom ak fi affaire yi toll nii dana doy waar. Ñoom daal li ñu nañu dimbale ñun ci secteur yoo xamante ne ñoo priorité, mooy wàllu mbënn meeg ndox mi, inondation bi ak baykat yi, nañ leen taxaw. Surtout ak moom it secteur ma bokk, secteur bi artisanat, surtout textile bi. Secteur textile bi wooy boobu moom, j'espère que man sax lu ma yokk a tax ma toog yéen yëpp boo gisee dematuma ci, loolu bokk na ci. Ndax secteur bi dañu jaayoon kan ne ñoom ba ñëwee suñu secteur nañ ko taxaw, mais secteur textile bi ma bokk moom, waxuma la filière bi ma bokk man moo gën a yées guddiñ toll. Waaw, loolu moom doon lu métti artisan Sénégal yëpp, doon loo xamante ne vraiment bu démb doon tey ñun ni ñu engagé woon pour def pour affaire bi réussir, bu ñu xamoon nii la ñun duñ ko def vraiment, parce que yéen moom am nañ ci regret quoi, am nañ ci regret carrément. D'ailleurs démb si heure bi, même heure bi la ñu ministre bi jox rendez-vous suñu village artisanat chambre de métier. Bu dernière heure mu xëy annoncé annoncement boo xam ne ñun xamuñu sax lu ko waral.
Alpha Thiam.
Muy Alpha Thiam mu joxe ngante ne du ñëw. Muy lu ñaaw ñoo xamante ne artisans yi ñu ngi ñee ngi jóge Tëngéej, ñee ngi jóge ba Thiès, ñee ngi jóge fu ne. Village artisanat Sumbe fu mu nekk. Ñëpp Rendez-vous village artisanat Soumbédioune, fa lañ joxoon rendez-vous, mooy suñu siège bi.
Fu mu leen joxoon rendez-vous?
Fa lañ joxoon rendez-vous, mais malheureusement ñëwul te waxuñu tamit cause bi.
Mais il paraît que dem gis nañ ko ngaay wala.
Waaw, lu war la. Ndangaay mooy ñun ñooy ñoom rek. Bu fa demee war na fa dem, mais ñun rendez-vous mu ñu jox, bu dernière heure ñu fausé ko to xam ñu lu ko fausé. Ngaay bi ñun ci réseaux sociaux yi lañ ko gisee, ci télé yi lañ ko gisee. Muy lu ñaaw loo xam ne dañ ko ñaawlu. Même bu dul loolu nañ taxaw suñu secteur, te j'espère que Alpha Thiam mii ma gis du moom mooy taxaw suñu soxla. Ndax Alpha Thiam kenn benn doomu aadama nga dénk ko lu toll ni tourisme, culture, maanaam nga dénk ko ñetti poste ci Alpha Thiam mii ma gis. Loolu dina doy waar.
Nga jàpp Alpha attanul lool.
Alpha benn rek lañ ko waroon dénk. Alpha tourisme rek lañ ko waroon dénk, parce que Alpha ni ma ko gisee moom dox la gën a sawar, doxi waxtaane la gën a sawar, ay dem piscine ak ay yooyu la gën a sawar, ay dem Wally Seck ak yooyu. Alpha moom du moom mooy ku ñuy defal liñ bëgg ñun. Tourisme rek lañ ko waroon jox, yeneen yi ñu jox ko keneen. Oui, ñetti poste yi moom d'accord mu ko ñu jox ko Alpha. Du Alpha moo koy doxal.
Mais war message ngeen ko lancé quand même, bu ko defee au moins mu gën a mën a góorgóorlu.
Pour Alpha góorgóorlu. Alpha li ma koy encouragé kay na continuer ci Wally beeg Youssou Ndour bi rek. Suñu secteur ñu joxal ñu ko keneen, surtout ñun suñu secteur artisanal bi ñu nekk. Parce que yow déjà Alpha bu mu ñëw BTP ngi jooy, ñëpp a ngi jooy. Ñun moom suñu bos moom dañu calme noppi tey xaar élection jot. Parce que suñu bos moom moo gën a yées. D'ailleurs ñun dañu amoon projet boo xamante ne moom la ñu tegoon. Macky Sall tegul ñu ko, mu nekkoon projet boo xam ne dafa arrangé artisanat Sénégal yëpp. Muy secteur textile bi ñu bokk. Sa mu diggoon ñu chaque an, incha Allah bu ci borom bi andee, tenue scolaire, blouse école yi di sol. Mu arrangé parents yi, arrangé artisans yi. Macky Sall ne woon dañ koy def ba signé décret ba commencé ko moom. Premier acte bu mu def ko. Deuxième pas bi, élection yi jot, mu ne ngu et nguur continuité la. Moment ba jot na, wax nañ ko mu ne lépp bind naa dossier bàyyi ko président bu fi ñëw, bu ñëwee dina continuer. France dalu xadem ba tey ñu ngi koy xaar, ça fait 2 ans ci ren.
Waaw, kon kay ñi fi nekk ñoom ñoo ko àggal, mais Macky li waroon def def na ko.
Macky commencé na, def na premier acte, def na ko, artisan Sénégal yëpp gis ci seen bopp. Ñëpp gis ci seen bopp, mais ñii moom dañoo ñëw, dama xamul kayit yaa réer, dama xamul ndax ñoom ñoo ko sànni. Doy na waar daal. Doy na waar te ñu dañ ko soxla. Dafa nekkoon lu arrangé artisanat, arrangé woon sax parents d'élèves yi. Da imaginer école tijji, nga war a inscrire sa doom, war ko jëndal blouse, ñaata xale bu nekk 5000 wala 7000 wala 10 000 francs. Loolu noonu état taxaw woon la, defaloon la ko lu ndaw loolu rek, loolu doon na la dimbali ci lu bëri loo xam ne doon na dimbali parents d'élèves yi. Voilà, dimbale woon tamit artisanat yoo xamante ne dañu bokk si ñoom. Bëri nag mbooloo lañu. Ñun bañ daje woon def ni transporteurs yi def wala ñu ne def, ñun moom ñun duñ ñuy xeex wala di taal ci mbedd. Ñun bañ taaloon ci mbedd kenn dootul dox. Ñun niñ toll ñun artisanat lii bu ñu taxoon a jóg dañuy xool ne réew mi ñoo ko bokk rek ñu maasale bàyyi noonu, mais lii buñ jógoon tey jii taxaw ci télé bi dañ koy def par force.
Kon yéen actuellement da ngeen commencé réccu dem ak Macky Sall ndax lu baax li commencé woon teg.
Non, pas question rëccu Macky ñëw sax wala dem. Macky ayam moo jot mu dem. Comme ni ko Ablaye defee woon, ni ko Abdou Diouf defee, ni fa Senghor jot, ku fa ay jot rek mu dem. Diomaye mi fi toog nii, bu ayam jeexee dina dem. Mais ñun kay li ñuy wax mooy ministre am yi wala moom bokk kayit mu fekkoon ci table, surtout suñu bos, mu activé ko, wax ak Alpha mi nga xamante ne mooy Alpha daal.
Grand, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay waay.
Alors actuellement ñu dégg ñu ne Macky Sall day waaj a ñëw ci réew mi, ndax pare ngeen pour accueillir ko mu ñëw ci réew mi?
Non, man moom ànd ma ci quoi, dëgg dëgg, parce que bi fi ñëwaatee day gën a métti, parce que moom lu mu fi def rek ñëpp gis nañ ko. Y avait mort, y avait un blessé. Ñun ñi sax, man mi sax su ma liggéey demoon na ba yàqu. Su ma toogee rek ñu ne ma daw diw bi ba nga daw, gars yi ngi ñëw, ma jékki-jékki daw bis bu ne. Parce que waa ne ma Aliou mënoo toog, dëkk bi dafa yëngu. À la fin sax doo mujj toog, parce que dëkk bi demoon na ba à certain moment dafa demoon ba doy waar. Ñun moom bu fekkee ñi ñëw mënuñu gérer réew mi, dañuy xaar 2029 moo gën ñu xool ñeneen, parce que li gars yi wax tamit dëgg la. Ñi ñëw dañ leen fal ñu demee ba léegi doxaluñu, doxaluñu carrément, ba léegi dafa des. Dañ ko wax te dee fu ne ñëpp a sonn, lépp a métti. Man mi sax sama yelwaan daan na dox, mais léegi doxatu. Des fois mu dox, des fois du dox. Bilaay walaay.
Alors yow yaa ngi tax bracelet soo pare nga ni réew mi doxul.
Bien sûr, parce que ci bi toog sama mbokk la, foog ma jàppale ko, parce que dama bëgg nag mu fal. Léegi moom faloo, bëgg naa xam ndax dina def wala def. Loolu man sama yéene la quoi, loolu moo tax.
Mais am nga yaakaar ci moom quand même?
Am naa yaakaar ci moom, parce que dafa xaw a dëggu nag, dëggu na moom. Li jël tuumal nii yëpp deful de, dañ koo taxal, dam si am firnde quoi, loolu la fa def.
Alors digganteem ak Diomaye noo ko gis, tàqalikoo gi am seen diggante?
Foog mu am taxalikoo bi daanaka am na ba pare, te maa ngi dégg sax boobu ñu ne boo moytuwul Sonko mi si kaso bi la jëm, te effectivement am naa si lu leer, boo moytuwul dañ ko nar a jàpp.
Buñ koy jàpp, buñ koy jàppee ak lu mu def bañ koy jàpp?
Ah mais nguur bu la bëggee fexeel da lay fexeel sonn, looloo fi yàgg am, looloo fi yàgg am, laay walaay.
Nga yaakaar ne Diomaye dina ànd ak Sonko ba di ko sàkkal pexe, loolu fan la am?
Loolu boo moytuwul dina am, li ma la wax nii dina am de, parce que Yàlla dina am, bàyyi ci xel nag, laay walaay. Da ko nar a tiit loolu moom, man loolu am naa su leer nañ, parce que instant mu ngi koy bind daal fu ne, fu ne mu ngi koy bind daal, mais loolu du yoon. Ñaar ñu ànd ba pare jigi-jigi taxali ko, ah yow nit ki fal la ànd ak yow nga jékki-jékki def ko nii, tam nañ wax dëgg, bilaay walaay métti na trop. Mais Sonko moom Yàlla xaw ma kan, mais 2029 Yàlla dina ko fal incha Allah, am naa si yaakaar, waay walaay.
Merci beaucoup. Maa ngi lay nuyu di la ziar, amaan mbégte vraiment fekkaat la ci sa bërëbu liggéeyukaay, di la jaajëfal, di la bàyyi nga nuyoo mbokk internet.
Adja, maa ngi lay fay, di la delloo nuyoo, yàgg Ablaye mi nga àndal ak mboolem ñi ngeen nekkal si liggéey bi yëpp. Waaw, ñu ngi leen nuyu di leen dalal tamit jàmm fii si marché Ouakam.
Jërëjëf papa. Alors maamaan mbégte vraiment ñëwaat fi, bëggoon na waxtaan ak yow rek tolluwaay réew mi. Justement ñu dégg ñu ni mbirum Nations Unies bi nga xam ne Macky Sall mu ngi koy yóotu, mu nekk chaise yi gën a mag ci àdduna bi. Xam nga taxawaay bi ci Sénégal amoon. Par la suite ñu gis Madiambal di xam leen ni sax le président mu ngi sekk waxtaan ak yeneen président, bu sàgganul mën na raay rek daal di soutenir Macky Sall ci li nga xam ni bëgg na ko. Déjà sax ñu ngi koy xaarandi fii ci réew mi actuellement. Ndax jàpp ngeen ni Macky war na mën a ñëwaat ci réew mi?
Waaw Adja, Macky war na mun a ñëwaat si réew mi, ndax doomu réew mi la, te def na fi lu rafet, def na fi lu baax, ñun ñëpp sedd nañu loolu. Lu si desoon nag mooy dafa liggéeyoon liggéeyam bu mu jeexal si liggéeyam, ndax ñëpp xam nañu Macky dafa waxoon ñaari mandat lay def. Yàlla def mu def ñaari mandat, ñaari mandat yi jeex, mu joxe réew mi dem. Waaw, bu Yàlla defee tamit ñu bëgg ko fal Nations Unies, ñu koy soutenir, réew yëpp di ko soutenir. Bu Yàlla def tamit Sénégal ñu dégg ne ñu ngi koy bëgg a soutenir. Yàlla def na tamit mu bëgg a ñëw Afrique, bëgg def tournée, bëgg a ñëw Sénégal. Loolu def naa lu jaadu la. Waaw, lu jaadu la, parce que su demee yeneen réew yëpp teggi Sénégal dafay ndiroo leneen. Mais Yàlla def na dafay ñëw Sénégal, dem Gambie, te defe naa su ñëwee fii nit ñi war nañ ko mun a dalal, mu nekk fi tamit fierté si moom, nekk si fierté Sénégal yëpp. Waaw, noonu la man noonu laa ko gisee.
Jàpp nga ni justement suñu njiitum réew président war na mën a génn ngir dalal ko?
Waaw, loolu mooy yoon. Loolu moo war a mun a nekk tamit. Képp ku ko mun a dalal te du suñu président, dafay mel ni day xajam. Xëy na du wàññi dara si lu muy yóotu, mais dafay nekk lu gën a rafet. Xam nga, dafa am lu rafet, am lu gën a rafet. Su nekkee suñu président def na loolu, def na lu gën a rafet, waaw.
Alors justement ñu jeexala, ñu wax ci li nga xam ne actuellement mu ngi xew ci biir politique beeg. Gis nañ ne temps yi Pastef daanaka xaw naa jaxasoo. Képp koo xam ne nga génn fësal ni ci Diomaye nga àndal lay jël dàq seen groupe bi, boole kook lees ci réseaux sociaux yi parfois. Ñenn aussi de l'autre bord ñoom ñu Ousmane Sonko ci luñ fet. Alors diggante bras de fer bi am diggante Sonko ak Diomaye, est-ce que loolu tur ay njeexital ci réew mi?
Waaw, politique la, politique moo xaw a doy waar. Su nekkee politique dem na bu nga xam ne ñii àndoon àndatuñu rek, dafay am ñaari bopp. Te su amee ñaari bopp, bopp bu nekk dafa am ñu muy àndal. Te su nekkee am na ñu nga xam ne gis nañu seen intérêt feneen la ñu nekk, feneen la nekk, di ñu jéem a yóotu nu ñu demee foofu. Ça fait su amee nu ñu taxawee si beneen boor bi, ñii dañuy ne xëy na kii moom fële la bëgg a dem, wala kii nekkatul si ñun, wala kii mu ñuy xarab, wala kii li ñu bëgg a bëggatu ko. Kon diñ koy jéem a écarter, ñoom tamit ñu jéem ko génnee. Soo gisee mbir yëpp, ñii di wax génne nañ ma si groupe bi, parce que dañuy ne ñooñu gisatuñ leen si groupe bi, déggatuñ leen si, wala nu ñu bëggoon groupe bi doxee doxeetuñu noonu, moo tax ñu génnee leen, waaw.
Jërëjëf, en tout cas amoon nañ mbégte vraiment.
Waaw Adja, man tamit am naa mbégte sew. Bëgg naa leen di gis toujours, waaw, ndax li suñu xalaat war nañ ko mun a tamit wax, bokk ko ak waa réew mi, ndax si réew mi lañ bokk, am nañu xalaat yu ñu war a mun a joxe tamit.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi. En tout cas amoon nañ mbégte justement ngir li ñuy def ay bés bu actualité am ne fu mu dool ñu ñëw waxtaan ak ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci réew mi, ndax itam ci réew mi la ñu bokk. Ñu fekk leen seen ay bërëb liggéeykaay, jox leen li nga xamante ni moom moo nekk kàddu gi, ñoom tamit ñu wax seen xalaat, ndax ñu ci ëpp ñoom ñoo nekk la masse silencieuse bi nga xam ni bu vote jotee ñoom ñooy dem teel a yow dem xool ki nga xam ne jàpp nañ ni moo gën ci réew mi, ñu voté ko. Loolu moo waraloon à chaque fois dañuy faral di dem ci ñoom, di leen jox kàddu gi, di waxtaane ak ñoom li nga xam ne moo nekk tolluwaay réew mi. À chaque fois tey ngeen xamoon ma ñëwoon fii ci marché Ouakam di waxtaan ak yenn ci ay commerçants yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ci la candidature de Macky Sall bi nga xam ne ak itam son éventuel retour ici au Sénégal, waaye li nga xam ne moo daal di xew ci biir parti bu Pastef. Et j'espère que ñoo déggandoo li nga xamante ni moom moo nekk ay kàddu yu ñoom ñëpp daal ko ci yëkkati. Et je vous donne rendez-vous beneen yoon incha Allah ak itam ci yeneen actualité. Jërë ngeen jëf.